Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Diamaguène, quartier Assane Fall, Daaru Salaam. Alors xam ngeen ni nag fii ndox mi dafa sonal kër yu bari fii, waaye tamit insécurité bu doy waar moo fi am. Ba démb ci guddi bi 20 heures jotee jàpp 21 heures, ay xale yu doon xeex seen biir, daanaka seen 20 ans bu tegee tamit bariwul. Fii ma taxaw nii, fii lañ doon werante werante bu metti, kenn ki jël paaka daal di jam moroomam. Daanaka nag fii la ko jam, mën naa ko waxee noonu, ngeen gis ko si image, fii la ko jam, jam bu metti. Bi mu ko jamee nag, kër gii nekk sama droite, fii xale bi daw dugg. Bi mu fi dawee dugg, moom mi ñu jam, ci la ñu daal di jël sarbet taf ko fi nga xamante ni dañ ko jam, tëral ko si bassan bi. Ci ginnaaw gi la daal di ñàkk bakkanam. Daanaka sax balaa ñuy woo police ak ambulance, moom daal dinay ñàkk bakkanam, ndax jam bi dafa xóotoon trop. Dañuy jëm jël soxna Aida bi nga xamante ni si loxo borom këram la daal di ñàkkee bakkanam, moom mi nga xamante ni fekkee ne mbir mi, fekkee ne wala sax xale bi daal dinay ñàkk bakkanam ci kanamam, dina ci indi ay leeral. Waaye jàpp leen ne insécurité bu doy waar moom mu fi am. Xale bi nga xamante ni moo def jëf ju ñaaw jooju nag, yoon daal dina koy teg loxo, ndax dafa daw këram. Bi mu dawee këram, ci li ñu am ci xibaar mooy ay nijaayam ñoo ko daal di jël yóbbu ko police. Ki nga xamante ni dañu ko rey nag, dinañ jéem a dem ci famem bi nga xamante ni moom ndeyam ak baayam, pourquoi pas jéem a jël fa seen xalaat. Dina metti, mais dinañ ko jéem. Ba si ñu dem xool dèjà jël Aïda, ban gis-gis la am ci mbir mi ak naka la ko dundee ba xale bi ñëwee daal di ñàkk bakkanam ci seeni loxo, moom ak borom këram. Alors ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu ngi fii quartier Assane Fall, Daaru Rahman, si Diamaguène la bokk, commune u Diamaguène Sicap Mbao. Li ngeen li fi am démb du ñàkk dégg ngeen ko, di ñaari xale yu doon jàppante, kenn ki daal di jam moromam ba mu fu jaare fa ñàkk bakkanam. Alors kër gii ñu toog nii nag, kër gii la xale bi dawee daanu ba Yàlla def daal di jël bakkanam. Mais balaa ñu sori ci waxtaan bi nag, soxna si ñu toog toogal moom fekkee na wala sax xale bi daanaka si loxo borom këram la ñàkkee bakkanam. Mais maa ngi lay nuyu, soxna si.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ bi. Ah, def ñun.
Fekk tur bi naka la?
Man Aïda Diop laa tudd. Ñun yëguñ sax histoire bi, ndekete ñu ngi xeexee ci mbedd bi. Ñun ñu ngi toog fii ci buntu ci biir kër gi, man ak sama borom kër. Biñ defaree reen noonu ba pare, ma toog fii di raxas. Ay 21 heures yooyu rek ci lañ toog rek, xale bi daw dugg ci biir kër gi rek ak deret bi di sànni. Bi muy sànni noonu rek, man tam ma tëb.
Fa la doon sànni ci yaram bi?
Fii la daal, fii la ko jam nii. Ma rek ma tëb kay, man tam ma naat ne waaw, kii kan la? Ay yow, kii ku ko def lii? Yuuxu. Sama borom kër téye ko, ne ko taxawal booy. Fi mu koy wax ne taxawal booy, mu daal di daanu. Ma jël sarbet sama doom bi nekkoon ci ligne bi rek, ma daal di koy jox pour ñu tafal ko ko. Après kii bi, deret bi di gën a génn daal, deret bi dafa bëri, lim ñàkk si deret moo bëri. Après noonu daal la ñàkkee bakkanam noonu.
Xale bi à peu près ay ñaata at lay am ci âge à peu près?
Xaw ma, xam naa ay 20 ans yooyu daal. Waaw, 20 ans, 21 ans, parce que xale la.
Te ñoom ñaar ñëpp dëkkuñu si koñ bi?
Déedéet, dëkkuñ fi de. Man xaw ma leen sax, xaw ma xale bi sax, xaw ma ko, dëkkuñ fi.
Bi ngeen tafee sarbet si yaram bi, après fekk si deret ji génn dafa bari quoi.
Lim génn dafa bari, lim génn dafa bari. Waaw, fii yëpp deret la woon. Waaw, ñu tëral ko fi. Après ñu dem woo police. Ñu demee, sama mag borom kër moo dem police oote. Bi mu demee oo leen, ñoom tam ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, ñu de oo sapeur tam ñu ñëw, ñoo ko fi jël see. Waaw, def ñoom tam seen liggéey. Nii ñu ne leen ñun génnuñ sax, yëguñ sax histoire bi. Bu xale bi duggul woon si biir kër gi sax, ñun duñu yëg ne ñu ngi xeex ci mbedd bi. Waaye xale bi dafa daw rek fel bunt bi dugg nii ak deret bi di sànni noonu. Loolu rek lañ ci am, ñun amuñ ci leneen.
Xale bi daal kon si seen kanam daanaka la ñàkkee ba.
Waaw, fekk avant muy génn kër gi moom lii na waaw.
Xale bi xamoo leen famille?
Déedéet, man moom xaw ma ko, xaw ma ko moom, wax dëgg Yàlla. Ndax man maa ngi koy laajte sax, man na li man xaw ma ko, xaw ma kii kan la, xaw ma ko, xàmmeewu ma ko daal. Parce que dëkku fi, ki ko jam tam dëkku fi. Bi police ñëwee tam loolu lañ leen wax, xamuñ leen waaw.
Mais fii secteur bii nii dañ fi faral di nemmeeku ay insécurité, xale yi dañuy xeex, salaamaaleykum, ñu génnee paaka. Yéen ñi nga xamante ni yéenay yaay yi, loo gisee mbir moom di am fii souvent?
Ñun koy dañ am lu ñu naqarlu, parce que ñi koy def dëkkuñu fi. Même police bu ñu fi ñëwee keroog noonu sax, man wax naa leen ko, parce que man mii 5 heures du matin laa fi génn di xëy fi, te fii la ñuy ne te dëkkuñ fi. Sa doom sax doo xam nan nga koy def, dangay oote tëj ci biir kër gi, toogal ci biir kër gi ba sonn. Waaye xam nga tam dëkk ci koñ tam, sa xale doo ko ñemee sa yónni bitik tamit, loolu tam erreur la. Ma ne leen nag suñu ci mën a jàppale moom, ñu jàppale ci lu ñu mën a def rek, nañ ñu ci jàppale, parce que ñun tam sonn nañ, ci koñ bi lañ dëkk. Waaw, ñi fiy fréquenté dëkkuñ fi waaw.
Loolu ngay ñaax yaay yi?
Ah, xanaa ñu jéem a gën a góorgóorlu rek, Ku ne gën a góorgóorlu ci sa njaboot rek, parce que njaboot moom da ngay jur rek yar, Yàlla jàppale la kese, te ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla dañuy gën a jàppale, dañuy gën a sàmmal rek, lii rek daal la ñuy ñaan.
Mais ki ñu tuumaal ni moom moo ko jam, ndax yoon teg na ko loxo wala?
Waaw, kooku moom yoon jàpp na ko. Waaw.
Ci guddi gi la ko jàpp wala?
Waaw, ci jour bi lañ ko jàpp.
Ah bon?
Waaw.
Kon xanaa moom dawul bi mu defee loolu?
Dafa daw, dem na de.
Gars yi wër ko jàpp.
Ah, xaw ma daal, dafa dem seen kër lañ wax, xaw ma daal, ay nijaayam a ko yóbbu police. Parce que moom avant muy yegg seen kër, information bi yegg na seen kër.
Ñu lay masaw di jégalu ndax nag xam naa ni yaay nga, de toute façon yaay moom su gisee xale bu ñàkk bakkanam si rawatina si loxoom dina am lu mu la def. Image bi ngay gisaat ci xale bi nga koy téye noonu, noo koy dundee?
Métti na trop parce que démb sax nekkuma, tey sax laa tane, waaye démb sax nekkuma. Démb sax nekkuma. Waaye bi affaire bi amee noonu defuma dara, waaye après daal moom après daf maa téye ba démb nekkuma. Nekkuma dara ndax affaire bi dafa métti, xale la waaw. Loolu ok, ñoo ko bokk.
Massa, ñu ngi lay jaajëfal. Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ bi, maa lay nuyu.
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Fi nga dëkk?
Waaw, fii laa dëkk.
Coow li fi am démb, noo ko gisee?
Waaw, man coow li fekkuma fi. Damaa demoon Tiwaawan gàmmu ji. Bi ma ñëwee dégg ñu koy wax comme ni nga ko déggee. Mais ñaari booy yi ñu fi wax ñoo fi doon xeex. Ñun xam nañ leen parce que jàmm ga yaatu na yaatuwul. Ñun ñëpp xamante nañ. Du dëgg. Mais ñun ci koñ bi lañ dëkk. Ñun daw dépasse lañ tal. Talu ñoo nekk fii di atte ñaari booy yor seeni paaka di rayante. Taluñu ko. Yow di nga ko def? Doo ko def. Man du ma ko def. Damay dawali sama njaboot pour lu ma leen inscrire leen ñu dem jàngi ji. Loolu laa tal. Mais pas nekk di atte ñaari booy yu rayante fii ci koñ bi. Ku dee ñu lay suuli, armée yi du fees de, kenn du fi nëpp, kenn du fi xeeñ. Da ngay liggéey tegu ci yoon bi. Boo ko deful, boo reyee sa bopp ci àll bi yaa xam. Ki dee nag dañ koy ñaanal Yàlla seddal suuf si kawam.
Mais ñi ñuy wax tam également ni ñaan ñi nga xam kenn ki jam ak ki ñu jam, ñoom ñaar ñëpp ñoo dend benn kër. Te et puis fii la ñuy jàppante quoi, si koñ boo xam nekkul seen koñ.
Ñoom ñaar ñoo mi ngi mel ne yéen ñaar ngeen ànd ñëw ba koñu jàmbur di fa reyante.
Te yéen a dend benn kër.
Te yéen a dend benn koñ. Dëkkuñu fii ci koñ bi.
Xaaral ñu màndi woon.
Xaw ma, mais dëkkuñu ci koñ bi. Mais ñaar nit kay bu ñu demee ba ànd dem bay reyante kay ànd ñoo seen sago kon. Yéen a ànd. Waaw, ay xarit ngeen. Bu ngeen demee bay reyante nekku leen fa. Fii nag ñun waa koñ bi daw dépasse lañ tal ak dóori waar. Gi nga koñ bi nu mu mel. Macky Sall du fi jaar. Keneen ak ku dul Macky Sall du fi jaar. Kon ñun talu ñoo nekk fii di atte ay booy yu reyante yor seeni paaka. Macky Sall mi président bi bu ñu ko doon jam ay paaka fii, man du ma ko atte. Du ma ko atte.
Lu tax doo àtte Macky Sall?
Jaralu ma ko. Jaralu ma ko.
Lu tax?
Daf ma ko jaralul. Macky Non, am na raison.
Am raison quand même.
Man lu tax ma xam ni jaralu ma ko. Man Macky Sall bi muy falu 2011, 2012, man 2008, 2009 maa ngi woon Mali. Li ma taqale Mali yëpp bi Macky di falu dañ koo lakk. Dégg nga ma?
D'accord. Léegi bon, ñi ngi wax également ni ñoom ñaar ñëpp dañu mandé woon. Souvent dañuy wax insécurité moom mooy am fii. Yéen waa koñ bi, ban responsabilité ngeen ci war a jël? Parce que ñoo xam dëkkuñu fi di fi ñëw sax guddi di fi mandi di fi xeex bay jamante tamit. Yéen tamit war ngeen au moins dem déclarer ko wala dara.
Ñun du ñu ay homme de tenue. Du dëgg.
Mais man ngeen dem wax ko homme de tenue.
Waaye homme de tenue chaque jour ñu ñëw fi. Chaque jour ñu ñëw fii. Baye Fall, fii Sénégal la, xam ngeen lépp. Waaw.
Ndax dafa am ñu fiy def naka su dul noonu, loolu ñu fiy jaay lu ñuy
Waaye loolu Sénégal foo koñ boo dugg ci Sénégal am na fu ñuy defee naka su dul noonu. Am na foo dugg am na. Mais dama la bëgg a wax ñun ñuy dëkk ci koñ bi daw dépasse lañ tal dóori waar.
Mais ma responsable ngeen tam ngir yar xale yi au moins ñu bañ a jaar ci
Yar bi ci war mooy ñun fii ñu fi dëkk ku ci nekk sa doom bu xëyee day dem jàngi Alxuraan wala français. Xool fi da nga fay gis ay booy yi taxawal. Ah, doo ko fi gis, booy dañuy xëy dem jàngi. Mais koo xamante ne magum jëmm su bëggul jub du jub. Booy fii dëngal même policiers yi mënuñu leen jubanti. Nit yaay jubanti sa bopp, ku bëgg a jub da ngay jub. Wala boog noonu la fa demee.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, ok, jaajëf.
Alors ñu ngi toog suñu benn jëwriñ koo xam fii lañ ko fekk mu toog, moom si koñ bi la dëkk. Du ñu jël kanamam mais dina wax mbir mi naka la ko gisee ak yan xibaar lañ ci mën a jox. Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi lay siyaar ku baax. Alhamdulilah, koñ bi moom gis nga ni mu demee. Waaw, li fi xewoon barki démb. Waaw, gis nga ndax parce que ay xarit lañ ñoom ñaar. Waaw, ànd nañ nag dem naa ni ji ñëw toog, xaw ma lan lañ waxante seen biir ba kenn kiy toj mbaari daal di jam kenn ki.
Lan mooy mbaari?
Waaw, xottu biteel moom la toj, mooy mbaari comme ñoom niñ koy waxee, daal di koy jam.
Waaw, léegi tëdd na foofu temps bu yàgg, amul ku ko dimbali. Ci la Yàlla jël bakkanam. Waaw.
Moom bi ñu ko jamee dafa daw wala dafa taxaw fu mu taxaw?
Non, ki jam dafa daw. Mais moom mi ñuy jam dafa daw dugg ci biir kër googu noonu. Waaw. Mais tamit waa kër gi dañoo tiit. Waaw, ndax parce que mosuñu gis loolu tamit. Te loolu mosu fa am. Waaw. Léegi tamit ñoom ñu tëj seen buntu. Waaw. Booy bi ko doon dimbale tamit mujj koo dimbale, ndax parce que booy ñu ngi koy wokk tamit mu bàyyi daal di daw. Waaw, day bañ police fekk ko fa, affaire yooyu noonu. Waaw. Ñun daal nii lañ gisee affaire bi.
Mais ñuy dégg tamit booy bi nga xamante ni moom moo jam dafa tàmmoon di jamaate, bu meree génnee ay paaka wala muy toj mbaar ak yooyu.
Waaw, moom noonu moom noonu loolu jikkoom la. Moom loolu jikkoom la, moom si loolu lay dox. Moom suy coow rek, suy coow day génnee paaka. Waaw, suy coow day génnee paaka, te ñi mu fi jam dafa bëri. Ci loolu la leen jamee. Waaw, tey xam naa ne jam bii nii moom da ko do dafa métti, moo tax waa ji dee. Mais moom saay buy coow rek day génnee paaka. Waaw.
Mais ñi ñuy wax tamit ñoom ñaar dañoo dend kër, daanaka ay xarit lañ.
Waaw, ñoom ñoo bokk benn koñ bu ñu dëkk, mais ñoom dañuy ñëw di ferek fii si koñ bi fii nii fii. Waaw, ñoom ñooy ànd léeg-léegi, ñoom ñooy ànd léeg-léegi, du ñu ànd. Waaw, mais ñoom ñoo bokk fi ñu dëkk, te ñoom jour boobu ñoom ñaar ñoo àndoon. Waaw.
Mais lan ngay wax si insécurité bi am loo si?
Waaw, fii nii insécurité bi dafa des, dafa des, ndax parce que biñ fi ñëwee balaa ñu fay ñëwaat Yàllaa xam, te buñ fi ñëwee xaalis lañ fiy lijjanti, dem nañ seen yoon. Buñ fi jàppee nit bu gereesee dañ koy bàyyiwaat. Kon loolu dafa des. Waaw, ñun tamit ñi ngi ñaan tamit ñu jàppale ñu si loolu bu baax, ndax parce que tamit dafa bëgg dafa métti, ndax parce que tamit dañ fay am ay rak, am fi ay doom. Xam nga ñoom it bu ñu gisee loolu mun nañoo yàqu. Waaw, insécurité moom fii doyul.
Baar yi tamit dafa mel ni xaw nañ si bëri tamit.
Baar yi bëri nañ fi, bëri na fi baar yoo xam ne amuñu ay kayit. Waaw, baar yi tamit bëri nañ fi torop. Loolu tamit war nañ cee wax tamit aussi. Naan sàngara bi tamit yomb na fi. Xam nga te sàngara gis nga ni mu mel, boo ko naanee da ngay tàggali ko sa sago. Te ñu fi naan sàngara yëpp dañ fay rey nit, ndax parce que booy ñoom at nuñ sàngara si 300 da ngay naan, 250 da ngay naan. Tamit loolu doy na war. Loolu tamit war nañu si jàppale bu baax bu baax a baax a baax a baax a baax. Jàmm gën sax da ngay jóge Dakar sax dugg ci oto, ñu laaj la fan nga dëkk, doo ñemee wax jàmm gën nga dëkk.
Sàkketu sax.
Waaw, da ngay sàkketu ndax parce que Waaw, wala ay Fass Mbao, ndax parce que boo ne jàmm gën rek dañuy tiit.
Pikine.
Waaw, ñun daal dañoo sonn. Gis nga ñun daal nag lii la ñuy dund. Waaw.
Aleykum, maa lay nuyu mbokk jullit yi. Waaw, di leen wax ku nekk sa tur ak sa sant. Yàlla na dañaa def ñu nekk fi, mais ñun waa gox bi ñoo gën a sonn. Man damay ceetal su ndox bi jeexee. Waaw, bëgg naa képp ku yëg ceetu Waly na nga ñëw. Waly.
Waly nga tudd?
Waly Ba Nday Ami Salaan Bay Madior. Waaw, léegi la res leneen li.
Ba bokk Waly Seck.
Bokkuñu dara, man dañ ma kaa tuddee rek. Waxala xaali mel ne buy waral wasifa nit ñi di ko def rek, moom lañ ma tuddee. Kooku moo indi Ali.
D'accord.
Waly bee waykat la, man Waly buy jaay ay gileem la. Gàmm gi man maay jaayee, man rajo sa soxla naa leen sama ceet, na ngeen ñëw kër gële jàkkaarloog jàkka ji. Fii mooy jàmm gën. Mais dañ leen di ñaan, ñun bu ñu amoon ay camion yu nguur gi indi sëkkal ñu yoon bi ñuy dox di jënd sax baax nañ, moo gën ñu waga. Waaw, nañu wax si waga bi, wax nañ ñu defaraatal ndox bi, tegal ñu machine yi baax. Ñun ay góor lañ, bu liggéey amee dinañ liggéey, bu liggéey amul dinañ reyante. Waaw.
Mais est-ce que loolu raison la, bu liggéey amul rek nga reyante?
Waaw, mooy tey ñu bokk benn koñ, ma nekk fii di jaay lu bon, nga nekk fee di jaay lu bon, ñu tasee sama place, nga ma jaay la nga jënd, ñu ma jam la nga dee. Waaw, léegi loolu bu liggéey amoon da ngay jënd dem, doo fa dem di buuxante di jaay dorog dorog ba ñu rey la si dorog. Moo nekk rob bi ñu jëm ni, mais yéen a ñu si may ñu defar suñu yoon. Waaw, police bu ñëw na placé fu muy taxaw. Waaw, booy bu ko yor na ko fekk mu note, nangu lu mu yor, dàqu ko, jël xaalisam, woo ay mbokkam yóbbu ko si yoon. Bu jaree daanu mu daanu, su bëriwul nga ne ko booy del dugg sa néeg. Ñun ñëpp ay jeune lañ. Ñun bañ fi nekk laay wàdd sax da doon jaay yamba, te buum yi ñoo ko doon jaay loo seen doom yi seen buntu kër yi. Toog na télé wax ko, man di ngeen ma génnee télé, di ngeen ma génnee fu raw télé, mais nañu waxtaan dëgg, nañ ñu sëkkal suñu yoon yi, dënd suñu ndox yi, di jox suñu yaay xaalis, jox ñu ay marché, joxaat ñu ay terrain.
Mais looy wax si sa morom yi nga xamante ni jëfandikoo lu?
Mooy jaay pere bu naan sàngara tey 300 250, di nga ñëw ba tooñ kii di ma caméra, xeex ak moom ba jam ko. Waaw, dem tëdd fële di jaay la ngóoro. Léegi buñ la jàppee nga sonal sa waa kër, chaque jour seen añ di dem. Waaw, te jël am na poson, garde yi dañ ko fay dugal di rey nit ñi. Man maa ngi soog a wax.
Da nga mujj, da nga mos a dugg jël?
Man dugg naa jël benn yoon. Te benn sin lañ ma jàppee benn weer.
Ma tëdd ko weer ak 20 jours laa tëdd.
Fan nga tëddoon?
Génnee 100 mètres fii nii, sama gars yi ñu ngi fa, ñoom Cheikh Bambi, ñoom Ndagga, ay boy yu bëri yi nekk jàmm gën fii ñu ngi daanu. Kenn ki fii lañ ko jàpp, Yàlla nañ ko Yàlla bàyyi. Bu dee sax dina seetaan télé ba gis ma, maay wax si moom. Cheikh Bambi sama nit bu baax la, Ndagga sama nit la, ñeneen ñi sama nit la, mais amul en tant que nit di xeex di jam nit. Waaw, arme fu mu jóg dooroon leen yor ngeen ay ba nit ñi àttale ngeen tëdd suuf yéen a ko def.
Mais attends, mais Nga baal Nga baal ma, li ma la bëgg a laaj mooy si environnement bi ñuy dund nii, muy environnement bi xaw na metteeg ndox mi.
Dëgg la. Voilà.
Est-ce que yéen ñi nga xamante ne ay magum jëmm ngeen, war leen a yeewu jël seen responsabilité boobu, xëy di liggéey, dimbali seen yaay ci situation bi mu nekk nii, que nekk fi di tux ak di naan?
Ma merci, mais nag loolu yëpp yëpp yëpp, suba nguur gi daa tegul fee liggéey na juglee ñu liggéey yi, mais dinañ dem bëriwul liggéey. Bu ñu liggéeyul dañuy coxé, bu ñu coxewul dañuy dawal saret. Man saret si laa liggéey, mais damay jaay ay gileem, yor naa ay oto, mais ku ma dendal dama lay wax bu laal loo xam ni ëllëg dañ la see rey wala ñu jam la si del. Dawal sa fas di yanul sa yaay, foo ko fekk si marché muy daw dawi ay ndugam dee leen ko daw. Tey laa koy soog a toog télé boo ma weddee ñëwal sama ceet fii kay indi sa reparaar di nga filmer lu garaaw te gars yi dañuy def ay cant di yëngal. Damay takk ay kuréel si kaw télé bi ñu dox ñëw si tante bi ngay filmer di wax, gars yi di wax ak yow nga jëlaale fii lu bëri. Man Bougane Dany bu nga yor télé Sen TV, sama gars yi la amul lu ma bañal, jox na ma kóol see pay fall jox ma ko, sama xarit ñoo ko sekk, mais nañ ñaan jàmm. Waaw, bul am nit ni damaa jëlal sama juróomi dërëm dama koy jël wala ma ray ko, déedéet. Yàlla tegul nga jël wala nga ray ko, mais daf ne waxtaan leen ba ngeen tegante ay xel, lu mu doon doon du la sur xel. Waaw, man maa leen bind boole leen nee leen ñu defaral ñu suñu yoon bi. Nguur gi na toog foofu naan day jéem a ñoddi benn garaabu rëy, ñu xooluñu ko, nañ dindi suñu waga jox ñu ñu mën a tëdd fu sedd, duñu ay xaj di toog fu ñuy saw di si toog.